Champion la rek, doomu Parcelles Assainies. Waaw, nekk ci làmb rek, di xale bokk ci xale Parcelles yi.
Mais tey lamb ji dafa mel daa dugg Parcelles, lan la, moo ko waral?
Loolu de gars yi ñu ngi koy wax. Waaw.
Mais firndeel bi kañ lay nekk? Firndeel ne lamb ji tuxu na.
Non, làmb ji mi ngi Parcelles.
Mu ngi Parcelles. Le 5 novembre la ñuy wane ne mu ngi Parcelles wala?
Non, mais roi des arènes mi ngi Parcelles, fu mu yeew Parcelles la nekk kay, loolu kay.
Mais confirmation bi dañuy xaar le 5 novembre.
Non, làmb du roi des arènes rek. Espoir yi, espoir bu mag bi. Franc Ndiago.
Kenn du moom.
Kooku mooy futur roi des arènes dëgg, incontestable, mooy borom. Li ñuy ji ñeneen ñi, Franc la.
Franc la.
Voilà.
Kon Franc mooy mbër bi.
Waaye mooy futur roi des arènes.
Sixième ba léegi fan la ko teg? Guédiawaye wala Pikine?
Fépp.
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 Mais seen combat moom Guy gi nu mu yàqoo noonu métti na Sénégal.
Ah, métti na Sénégal, mais xëj na loolu la Yàlla dogal quoi, loolu la Yàlla dogal.
Mais ana Modou?
Modou mi ngi fi.
Mais gars yi gis ngeen seen adversaire bu mu yokkoo?
Ah.
Seen adversaire Ama Baldé, gis ngeen ni mu yokkoo?
Non, gisuñu ko, wax dëgg Yàlla, ñun Modou rek la ñuy gis.
Mais gisoo Ama ba léegi?
Soxla moo ko gis, Modou rek baax na.
Modou rek.
Naa ko gis mu xëy nekk ci jàmm.
Mais waa Sénégal yëpp nee nañu da ngeen koy dóor mu daal.
Waaw, loxo bi moom xor na moom.
Tey dégg ma wax ko.
Loxo bi moom xor na moom. Ñoom xam nañ ne loxo bi xor na.
Manager de Modou Lo moo andi Calamber. Manager de Modou Lo moo andi Calamber. Calamber mooy bëre capitaine. Calamber mooy bëre capitaine. Maa ngi seen ne Fadel, le coach de Dóor Dóoraat, le coach de Dóor Waar. Am nga dóor yee bari. Ndeysaan, le grand superviseur, sama xarit. Mais sama xarit, nuyu naa la.
Ça va, nuyu naa la.
Mais tey moom, tey journée bi calme na de.
Waaw, waaye journée bi calme na, xam na, calme na quoi.
Wuute na ak le 8 octobre.
Waaw, mais xam nga lamb ji moom des fois noonu lay tëddee quoi. Waaw, day yéeg a ko wàcc rek quoi.
Yéeg ko wàcc.
Waaw.
Tey lamb dollar la.
Waaw, tey lamb dollar la, neex na vraiment. Xam nga tamit supporters yi, des fois seen mbër premier combat bu ñu daane rek dañuy ànd ñoom ñëpp génnandoo ñibbi.
Man bi may ñëw 5 heures gis naa ay booy yu ñibbi.
Voilà, mooy waral des fois nga ñëw fekk stade bi mel nii, fekk bari woon na nit. Gars yi dañuy booy dañuy teel a ñibbi quoi. Waaw, moo
Mais yow, amateur bëri dañ lay gis nii rek ak sa casquette. Ak sa njoolaay. Xamuñu ñoo tudd. Xamuñu ñoo sant. Xamuñu foo dëkk. Yow yaay kan?
Waaw, man superviseur la, mun naa wax neel Thioune rek quoi, monsieur Thioune ah.
Thioune.
Oui.
Ñaata at ngay superviseur?
Bon, ça fait 22 ans ci ren.
22 ans.
22 ans ci ren maa ngi ci làmb ji di superviser. Oui.
Kon superviseur nga Manga 2.
Superviseur naa Manga 2, ñoom ñëpp.
Superviseur nga Tyson.
Tyson, Manga 2, maa ngi Ñëpp ñu vraiment.
Tapha Gueye. Ñoom Mame Ñambaan.
Ma ñoom ñëpp superviseur naa leen ci làmb. Waaw, ñoom ñëpp superviseur naa leen.
Ancien gloire yooyu.
Waaw, ancien gloire yooyu vraiment. Seen bëri liñ si gënoon na neex. Lii yëpp daawu soon a am. Ay ay 100 bouteilles, ay 100, non, ay 100 bouteilles, ay 200 bouteilles.
Léeg
Nekk ci làmb vraiment di def yoo xam ne naka su noonu. Ñoom mun nañu wax discipline bi fa la ëppee woon. Waaw, discipline bi fa la ëppee woon te dañ ko daan def sportivement. Coow du am. Mais tey la lamb ji gën a mbër yi gën a bëri. Gàlla ji gën a bëri. Coow li gën a bëri. Moo tax ñuy gën a jël suñu disposition di gën a redoubler d'effort. Parce que gis nga Bira, le président Bira bi mu fi ñëwee, réunion bu mu njëkk a tenir, mun nañu wax ne ci discipline la ak sécurité. Moo tax gis nga dañuy yor feuille yoo xam ne tey bu doon football la, dañuy ñaan feuille de match, kii mooy feuille de combat. Waaw, feuille de combat mi ngi nii. Lépp loo gis ci arène muy xew rek dañ koy enregistré, heure mbër mi, surnom, ah non, ak nom, vrai nom am, ménagère am, ñëpp mu ngi ci biir. Luy xew fii lañ koy bind, def suñu rapport jébbal waa CNG. Waaw, kon loolu tamit dafa
Jamono ban mbër moo la gënoon marqué?
Ci làmb man nag kan li ma lay bëgg a wax ne képp ku jaar ci arène te doonoon champion rek marqué nga ma quoi. Waaw, loolu laa ko mën a tënkee quoi, waaw.
Mais yow, wàllu mystique yi, da ngeen di gis mystique léegi.
Waaw.
Yow mystique bu ko fi seetaan, mystique jàpp mbër.
Ah non, xam nga kooku tamit nag soo ko xëy na boo ci waxtaan ak mbër yi dañ ci gën a am lu la wóor quoi.
Yow mystique mos na la jàpp?
Non, man mystique musuma jàpp. Non, musuma xool na ne mystique jàpp na ma wala gëmuma ko sax quoi, si man ne dañ ma jàpp parce que ñoo taxuma leen a jóg.
Mais yéen, yan problème ngeen di rencontrer en tant que superviseur? Parfois ku mel ni man damay ñëw, ngeen ne ma demal na le, kii demal na le.
Waaw.
Ñenn ñi bañ. Est-ce que yow da ngeen koy
Parce que tamit bu ñu gisee ne yéen a ngi commencé jaxasoo ko mbër yi wala accompagnant mbër yi, Suñu matuwaay la ñu jël ko parce que en cas pour danger lu gën a tax ñu naan ne demal taxawi ne, demal taxawi ne quoi, moo gën a waral loolu quoi. Ndax dina non, day am, day am, mais bu boobaa dañu oo force de l'ordre yi, wax ak ñoom, ñoom it ñu def ko calmement, coow du jib quoi. Lu bëri dañuy am ak ñoom problème, mais bu ñu ooyee force de l'ordre yi, force de l'ordre dinañ ko def calmement te kenn bañ ko yëg quoi.
Mais xanaa ku kuy superviser 22 ans, xanaa CNG fay bu baax.
Non, xam nga fay bu baax kenn amu ko, président sax amul fay bu baax, ndax ku nekkoon boo bëgg, boo sañoon dañ lay fay li nga bëgg, te loolu mënul, kenn mënul doyal. Noonu lañ ko tibbee quoi. Alhamdulilah, on a le minimum, mais ñu ngi ciy sant.
Loo bëggoon tey ñu changé si làmb tey, ñu làmb changé, lan nga bëggoon tey?
Tey lamb, su ma nee lu ma bëggoon ñu changer rek mooy chaque jour rek am nañ, gis nañ ci loo xam ne muy ci mbër yi, muy ci superviseurs yi, ñun muy ci managers yi, chaque jour dañuy def pour gën a avancer un pas en avant. Merci, merci beaucoup. Dinañ gën a waxtaan.